أبى الله أن أصوم إلى غير سيدنا إمامي هما ميزاك أحمد.
Mbokk yi, gannaaw ba ñu tàmbalee suñu wax ci turu Borom bi subhanahu wa taala, di ko sant moom Yàlla mi nga xam ne moom mooy borom mboolem mbindeef yi ci xéewalam yu bëri yim ñu jagleel te mënuñ ko cee sant, di julli di sëlmal ci ki nga xam ne mooy gën ji mbindeef, suñu sang ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram yu laab yi. Gannaaw loolu, weeru koor wi mu ngi jege si, des na taqriban 15 jours. Mu nekk weer woo xam ne lépp lu baax nit mën na ko cee am, mais nag am na ñoo xam ne perte lañ ciy def. Incha Allah danañ def xutba boo xam ne danañ wax nan la ñuy préparer weeru koor ak nan lañ ci tonuwoo am ci ay ndam yu baree bari. Waaye ñun ñëpp nag xam nañ ne àllaaxira mu ngi ñëw te ñun ñëpp dañ fay dem, mais Yàlla moom suñ digganteeg moom, moom ku mën a jéggale la, ku bëri yërmande la. Te borom xam-xamu yi ilmu nafsi yi dañ naan doomu aadama am na loo xam ne boo ko entraîné 21 jours, jikko yu baax boo ko entraîné 21 jours, mun nga koo adopté mu nekk sa jikko. Jikko yu bon yi nga xam am aussi, boo ci entraîné 21 jours pour mu dëñ, jikko yooyu mun nga kaa dindi ba mu set wecc. Te yaakaar naa weeru koor am nañ 30 jours te mu ngi ñëw. Kon kenn ku nekk ci ñun na préparé jikko yu baax yoo xam ne bëgg na koo am, mu waajal ko bu weeru koor gi ñëwee mu entraîné ci. Jikko yu bon yoo xam ne mu ngi ci moom, mu bëgg mu dëñ ba jeex, nañu waaj weeru koor gi mu ngi ñëw, ñu fexe ba jikko yooyu noonu dëñ. Tey nag danañ wax ci benn jikko boo xam ne mun nañ ne adduna bi ñëpp daanaka dañ koo làmbaayoo. Ñun ñëpp ñu préparé bu weeru koor gi ñëwee ñu fexe mu dëñ ci ñun. Jikko boobu nag jikko bu bona bona bon la, danaa ko wax léegi ci biir xutba bi. Yàlla dafay wax ci Alxuraan ji ne bakkan bu nekk lépp lu mu jëf moom lañ koy yen, moom kese, amul keneen ku ko koy yenul. Mu ne képp ku jub sa bopp, ku dëng sa bopp, li nga jub yow lañ koy fay, mais boo dëngee aussi tam li nga dëng yow lañ koy fay. Amul benn bakkan buy yenul kenn bàkkaaru moroomam, kenn ku nekk bàkkaar yi nga def yow yaa koy yenul sa bopp. Yàlla nee na duñ buggal kenn loolu ne dañ koo indil lay wu biir, te lay wu biir boobu mooy yenent yi ñu yónni, te ñun ñu am chance bokk ci xeetu yenent bi mu yónni ci ñun Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla waxaat ne kenn ku nekk ci yéen lu mu faggu ci lu bon moo koy yenu, kenn du yenul kenn bàkkaaram, moom yow kese yow yaay yenu say bàkkaar. Tirmizi génne benn xadis boo xam ne mu ngi ko jëlee ci Ibnu Omar, mu ne yenent bi benn bés dafa yéeg ci kaw minbar bi, woote ci baat bu kowee kowee kowe ne yéen ñi nga xam ne da ngeen ne jébbalu ngeen te liimaan imaan duggagul seen biir xol yi, na ngeen xam ne waru leen a lor kenn ci jullit ñi, waru leen a ayibal kenn ci jullit ñi, waru leen a topp ay seeni sikk di ko jéem a feeñal. Te képp koo xam ne yaa ngi topp say sikkëb morom, say ayibu morom, na nga xam ne Yàlla dana topp say ayib, ndax ku wuññi say ayibu morom, Yàlla dana wuññi say ayib. Même bu fekkee ne ci place boo xam ne la sax foogoo ko woon, Yàlla dana la fa toroxal. Kon nañ koy moytu, danger la. Loolu jikko ju bon la joo xam ne ñun ñëpp war nañ cee entraîné, xool nuñ ko dindee. Képp koo xam ne yow li la yitteel dong mooy say ayibu morom, pas say ayibu bopp, na nga xam ne yaa ngi ci danger bu rëy rëy. Ndaxte doomu aadama bu nekk ci ñun, liñ ko njëkk a laaj mooy mu defar boppam. Liñ ko njëkk a laaj moom mooy mu xool ay ayibu boppam. Ndaxte melokaan boobu noonu ci la doomu aadama di mun a melokaanoo pour mën a nekk koo xam ne ku noppalu la ci àdduna. Te loolu boo ko defee, da ngay noppal doomu aadama yi ànd ak yow, te dañ lay bëgg, te Yàlla aussi itam da lay fay ci kem loolu noonu ngay def. Ndaxte bu fekkee da ngay suturaal say moroomu jullit, doo uññi seeni awra, seeni sikk, Yàlla moom itam da lay suturaal ba say ayib moom it du uññeeku ci kanamu kenn. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Képp koo xam ne yaa ngi wuññi awra ay ayibu nit ñi ak di leen jéem a toroxal, Borom bi subhanahu wa taala moom moo lay toroxal. Bokk na ci feebar yi nga xam ne feebar yu danger la, muy ay feebaru xol yoo xam ne day dal jaam bi, mooy foo ko fekk jaam yi dafay jàpp ne moom ku parfait la, ku mat la, moom daal jàpp ne moom mat, ñeneen ñi motuñ. Ba pare dafay sàggane li nga xam ne moom mooy ay ayibam ak ay sikkam. Moom du xool mukk ay wàññeekoom, du xool mukk ay bàkkaaram, mais toujours mu ngi xool bàkkaaru nit ñi ak seeni ayib. Te Abi Hurayra te génne na benn xadis boo xam ne nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkee ne doomu aadama dafa taxaw gis na nit ñi dañoo bëri ayib, d'accord, mu taxaw naan ñëppay alaku, na jàpp ne moom moo leen gën a alaku. Yonent bi waxaat ne doy na ci lu bon ci nit Muy xeeb moroomu jullitam. Jullit ñëpp araam na ci ñoom seen deret, sa alal ak seen der. Kon waroo yàq deru kenn. Nañu moytu loolu aussi tam bu baax. Mais ak a bëri ci ñun ñoo xam ne toujours foo leen fekk ñu ngi yittewoo ayibu nit ñi, di fàtte wala di fàtte fàttelu ñetti mbir yoo xam ne toujours dañ cee war di bàyyi xel. Bi ci njëkk mooy ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, ñun ñëpp ñun ñoo yem. Comme ni ñuy waxee dëgg di nekk ci lu baax, noonu la ñuy juumee. Kon amul kenn ku dul juum, ñun ñëpp dañuy juum, nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Ñaareel bi mooy ñun ñëpp dañoo am ay ayib, ñun ñëpp dañoo am ay sikk. Ni nga bëggee say sikk di nëbbu, na nga fexe bay nëbbal doomu aadama yi ñoom it seeni sikk. Ñetteel bi moo ci gën a danger, mooy bu fekkee ne yow fu ñu la fekk yaa ngi uññi ak a topp li nga xam ne mooy awraay doomu aadama yi, na nga xam ne Yàlla moom it dana la topp ba toroxal la ci kanam foo xam ne bëggoo woon ñu toroxal la fa. Imam Shafii yi ne ñu bu fekkee ne da ngaa bëgg dund ci àdduna bi, nekk koo xam ne da ngaa mucc ci mboole mi lor, nekk koo xam ne sa diine dafa ñoŋ, nekk diine ju baax, sa der aussi tam nekk der bu ñoŋ, mu ne sa làmmiñ wii bu ci tudd mukk ayibu doomu aadama, ndaxte yow sa lépp ayib la, te doomu aadama yi ni nga amee làmmiñ noonu la ñu amee làmmiñ comme yow. Mu ne sa bët bi bu la Yàlla nattoo ba nga gis ci loo xam ne ay ayibu doomu aadama la, na nga taxaw ne ko yow sama bët bi, na nga xam ne doomu aadama yi ñoom it ni ma amee bët noonu la ñu amee bët, te ni ngay gisee noonu la ñuy gisee. Mu ne na nga dund ci njekk te na nga jéggal képp koo xam ne da laa tooñ, mais képp koo xam ne dem nga ba mënatoo dund ak moom, booy tàqalikoog moom na nga tàqalikoog moom ci njekk ak teraanga. Kon doomu aadama yi li leen war mooy nañu moytandiku di tarkiis wala di xalaat nekk ci li nga xam ne moom mooy erreur yi kese, bàyyi jëf yu rafet yi. Nit ki ni muy defee ay jëf yu ñaaw noonu lay defee ay jëf yu rafet. Kon nañuy xool, nañu ëppal di xool jëf yu rafet yi, di teg fële li nga xam ne nii moom mooy jëf yu ñaaw yi. Ndaxte doomu aadama yi bu fekkee ne toujours yow lu ñaawam kese nga koy gisal, doo ko gisal lu baaxam, ab noonu la lay def, te waruñoo noonoo. Saïd ibnul Musayyib, benn taabiin bu baax la, da doon wax ne amul benn shérif, surtout yeneen bi, wala benn borom xam-xam, wala kenn koo xam ne ku baax la, lu dul ne buñ ko luññutoo danañ fekk ci moom ay ayib, ndaxte doomu aadama yi yëpp am ayib. Kon bokk na ci njekk ak baax moom mooy nga xool yow say ayibu bopp, tey xoolal nit ñi seen lu baax, di ko tudd, di ko wax, ndaxte noonu lañ lay bëggee. Beneen borom xam-xam bu baax di imam Abu Xaatim Ibnu Habbaan moom it nee na ki nga xam ne moom moo xeluta am xel mooy koo xam ne foo ko fekk mu ngi moytu di luññitu ak a wër li nga xam ne mooy ayibu nit ñi. Kooku mooy ki nga xam ne foo ko fekk mu ngi jéem a defar boppam. Te am nañ chance, weeru koor mu ngi ñëw, nañu moytu ayibu nit ñi, jéem a defar suñu bopp, ndaxte loolu buñ ko defee ci la ñuy gañe. Mu ne nit koo xam ne foo ko fekk mu ngi xeeb boppam, nekk koo xam ne dafa jàpp ne ku tuuti la, ku xeebu la, mooy koo xam ne foo ko fekk dafay réyal ayibu doomu aadama yi. Kuy réyal doomu aadama yi rek dafay xeeb boppam. Kon nañ ko moytu, parce que loolu aussi tam danger la. Beneen woykat ne bul jéem a uññi ñaawteefu doomu aadama yi bu fekkee ne ñoom nëbb nañ la ko, ndaxte loolu boo ko defee Yàlla ci boppam dana uññi say mbóot, dana uññi say sutura. Mu ne del tudd seeni li nga xam ne def nañ ko ci lu baax te mu rafet, te bu boobaa boo ko defee yow itam danañ la tuddal say yu baax, te bu boobaa aussi itam ndam kese nga ciy jëlee. Mu ne lu ñaaw la ci doomu aadama bi muy fàtte ne moom dafa am ay ayib, te foo ko fekk mu ngi tudd ay ayub mbokkam yoo xam ne dafa nëbbu. Te loolu noonu bu fekkee ne da cee dëkk, dama koy ragalal kat mooy mu dem ba bokk ci ña nga xam ne ñoom la yenent bi doon tuddee al mufallis, mooy koo xam ne dafa perte. Bañ ko waxee kan mooy ki perte, yenent bi mu ne ki perte bokkut ak ki ngeen di jàppee ku perte. Kenn xamalu leen woon lu bon, ñu dundoon Medina, ñu dund ak ñoom, mais ñu daal di jekki-jekki rek commencé gis ci ñoom lu bon, nit ñi di wax ci ñoom lu bon. Ndekete ñoom li leen nattoo loolu, li leen indil loolu mooy dañ doon waxal nit ñi lu bon, Yàlla nattoo leen loolu. Mu ne ñu gis Medina ñoo xam ne ñoom dañ leen a xamaloon lu bon, lu bon rek lañ leen doon déggal. Ñu jekki-jekki kenn waxatul ci ñoom ci lu bon, kenn déggalatu leen dara lu bon. Mais bañ xoolee ba xool, dañoo gis ne ñoom dañoo noppi woon ci lu bon li nga xam ne nii ay doomu aadama dañ ko doon def. Nekkuñu woon ñoo xam ne dañ doon luñutu lu bonu nit ñi. Lii yëpp nag li ñu ciy sauvé dindi ñu ci mooy ñu xam ne bakkan ku ñu war a xeexal. Te wax naa sànq ne 21 jours aada ju bon ju nekk mun nga koo dindi, 21 jours aada ju baax ju nekk mun nga koo adopté. Te lii aada ju bon la. Te imam Ali ibn Abi Talib alayhi salaam waxoon nañu ne bakkan boobu nan la ñuy xeex ak moom.
Ak ay yeneen yoo xam ne bu ñu àndeek yooyu noonu, mën nañoo nekk ñoo xam ne ñu am ndam la ñuy doon ci suñ bakkan ba pare Yàlla fay ñu. Mooy daf ne bakkan mu ngi jooy ci àdduna, mu ngi jooyal àdduna, ndax ñun ñëpp xam nañ ne àdduna lan moo ñu fay texeel, lu ñu koy lan moo ñuy jox texe mooy bàyyi lépp lu nekk ci àdduna. Bàyyi àdduna moo ñuy jox ndam ci àdduna. Mu ne amul benn kër goo xam ne doomu aadama bi du tabax kër goo xam ne war na koo dëkkee ca àllaaxira lu dul ne fii ci àdduna la koy tabaxee. Bu ko tabaxee nag ci lu baax, am na dëkkuwaay boo xam ne dëkkuwaay bu teey la, dëkkuwaay buñ gërëm la. Boo ko tabaxee ci lu baax mooy aljanna ngay am. Mais nag boo fekkee da nga kaa tabax ci lu bon, sooy nga, perte nga. Te Yàlla ñu Yàlla musal ci perte. Mu ne suñ alal yi nga xam ne moom la ñuy jéem a dajale di ci sonn lool, dañ koy dajale ngir ñan? Ngir ñu ñuy donn ëllëg, ñoom lañ koy dajaleel, bàyyi leen ko fi ñu ci xëccoo ko reyante. Suñ kër yi ñuy tabax gent lay doon, jamono mooy ñëw gental daal di ko màbb mu daanu. Mu ne ana buur yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di dictateur, nekk jéem a di dictateur di ak lu nekk ñu jéem cee dugg di wane doole ju bëri, ana buur yooyu noonu? Mun nañ ne ana Firawna, ana buur yi, kenn gisatu leen, ñoom ñëpp dee dafa ñëw buub leen yóbbu. Yemu ci. Mu ne bëri na ay dëkk yoo xam ne tabax nañ ko ci place bu nekk, jamono dafa ñëw màbb ko, jamono dafa ñëw ràppal ko ba kër yooyu noonu gisatuñ ko. Mu ne bul wéeru ci àdduna ak lépp lu nekk ci àdduna, ndax dee danañu jeexal ba pare jeexal àdduna. Kan mooy sikk ci loolu? Am na ko ciy sikk? Yaakaar naa kenn sikku ci. Mu ne bakkan bu nekk boo ko yàkkamteeg boo ko yàkkamtiwul, dee moom mu ngi ñëw, te fu mu jaar dana ñëw yóbbu la. Doomu aadama yi nag ñoom dañuy bëgg muy continuer rek, àdduna bi di continuer rek, jamono nag moom da koy lem pour dajeeg yow. Bakkan bi aussi tam da koy bëgg muy continuer rek parce que da ciy bànneexu, mais dee ngi ñëw lem ko yóbbu. Mu ne jikko yi nag mun naa la ciy tuddal 10 yoo xam ne boo ko làmbaayoo ndam nga ciy am. Mu ne bi ci njëkk mooy diine. Na nga fexe ba baaxal sa diine. Boo baaxalul sa diine, perte nga lépp. Sa xel mi aussi na nga fexe ba bul nekk jaamu kenn, parce que wax naa leen sànq, kullu imrin bimaa kasabat rahin, kenn ku nekk sa bàkkaar yaa koy yenul sa bopp. Kon sa xel mi na nga koy utiliser, bul ne diw moo ma waxoon wala diw moo ma waxoon. Seytaane sax bu ñu demee àllaaxira danaan man kat dama leen a woo rek ñu wuy si ma. Kon utiliser sa xel mi. Ñetteel bi mooy xam-xam, ñeenteel bi mooy lewet, juróomeel bi mooy tabe, juróom-benneel bi mooy ngëneel. Doomu aadama da ngay am ngëneel. Juróom-ñeenteel bi nag mooy mbaax, fexeel ba nekk bu baax. Fukkeel bi wala juróom-ñetteel bi mooy sant, sant nit ñi, sant Yàlla. Beneen bi nga xam ne mooy juróom-ñeenteel bi mooy muñ, muñ ci lu naqari, muñ ci lu neex. Beneen bi nga xam ne moo ko tëj mooy nooy. Doomu aadama da ngay nooy, wàcce sa bopp. Kooku mooy jikko yi nga xam ne Imaam Ali wax nañu ko. Mu ne bakkan bi nag xam na ne man du ma mës a doon xaritam, ndaxte man xam naa ne su ma xaritoo ak moom du ma gindi mukk ci li may gindi wala li may yóbbu mooy borom bi subhanahu wa taala, te loolu baaxul ci man. Mu ne na nga jëf ngir kër gi nga xam ne gardien ba moo tudd Ridwan, te loolu mooy aljanna. Ka ngay dëkkal muy sa dëkkandoo mooy Ahmad, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ñu Yàlla dëkkale ak moom. Ki nga xam ne moo ko tabax mooy Arrahman, mooy borom yërmande ju rëy ji. Ay paleem lépp ñu ngi ko tabaxee or, te gëtt ga fay xeeñ mooy misk, ñax ya fa sax aussi parfum la, moo fa sax, ñax ya fa sax yépp parfum la. Mu ne ay dexam, dex yëpp dexu soow la ak meew boo xam ne raxul dara, ak lem ak sàngara soo xam ne boo ko naanee du la mandiloo. Picc yee nag di fa sab ca kaw banqaas ya, di sabbal borom bi subhanahu wa taala ci loo xam ne ñun ñëpp dañ koy dégg. Mu ne képp koo xam ne da ngaa jëndee àdduna wala da ngaa jëndee aljanna ja nga xam ne ku bëgg a jënd aljanna, kon ku bëgg a jënd aljanna dëkk ak yonent bi mu nekk sa dëkkandoo, aljanna joo xam ne Yàlla moo ko tabax, mu ne na nga ko dundal ci ay ràkka yoo xam ne da nga koy naafila sa guddi. Kon Yàlla ñu Yàlla xiir ci loolu noonu, Yàlla jéggal ñun ñëpp suñu bàkkaar, musal ñu ci ayibal nit ñi, te Yàlla may ñu aljanna. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.